Bu prestation clinique xamante ne nii on a eu à faire des diagnostics, on a également à traiter, vacciner beaucoup d'animaux, ay mille mille et quelques têtes. Loolu nga xamante ne nii du lu yomb, mais loolu yëpp tamit nag dañ koy sant Yàlla. Mais ginnaaw bi ñu sant Yàlla tamit, dañ koy gërëmee suñu anciens yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu si jàppale financièrement et matériellement tamit, jàppale nañ si bu baax. Di si gërëm suñu yaay Zeyda Zeynab Babou Lamine Niass li nga xamante ne nii moom mooy suñu yaay daayira, accompagné ñu trop, disponible pour ñun saa su nekk, ñu koy woo heure bu nekk, te heure bu ñu ko soxlaa tamit mu woyu si ñu. Dañuy si ñaan Yàlla tamit duñu encouragé bu baax a baax. Chaque bu ñu ko woowee rek bu ñu gën a encouragé. Waaye tamit nag dañuy gërëm, dañuy beral ngërmande suñu yaay Zeyda Moussa Koro Mbaye bi nga xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla, depuis ñu xamante moom ba léegi rek wuñ ko, ndax bëggante neen te Yàlla tax, te Baye Niass ne woon na bëggante te Yàlla tax, loolu lu màgg la, te mu ngi koy firnde tamit. Te bu ñu ñëwee day sant Yàlla moom itam naan dama sant Yàlla ndax da ngeen ma offrir occasion bu ma mënee jaamu Yàlla, mën a xidma Cheikh Ibrahima Niass, moo xamante ni li muy def noonu Yàlla kese moo tax mu def ko. Chaque année bu ñu ñëw duñu am benn souci, te tamit moom li ñuy teralee fii moo taxit ñun seen effectif bu ñu ñëw, wax dëgg fa Yàlla du ñu jafe. Bu ñu bëggee soxla waa école bi rek dañuy ñëw, ndax xam ne bu ñu ñëwee fii tamit Yàlla def na.